Na ma. Ñu ne ah, Mansour Balde katt na la. Mu ne wii. Ñu yenu Mansour yóbbu. Mu ne ko kii encore ku la kat? Mu ne da baax bu Maam Njaay savon, cag-cagu Maam Njaay katt na ma. Ñu ne eh, fu ñu jëm ak géwal bu gàtt bi? Yenu da baax yóbbu. Léegi nag ba nu jàppee da baax, jàpp Mansour Balde, li leen njëkk a def mooy yóbbu leen ñu def ay test sida. Léegi nag ba nu defee test sida, résultat yi génn, ñu ne ñoom danoo amee feebar bi di sida. Gars yi nag, il faut ñu toog ñu waxtaan quoi. Man gis nga test sida bii, war nañoo xool ndax fiable na am déet, parce que sida gi positif yi dafa yomb trop. Zéro positif rek te ñii nuru wuñ ko sida. Il faut ñu xoolaat test yi tamit, ndax test yi baax na dëgg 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 dëgg, ndax test yaa ngi dox quoi. Parce que man affaire yi fi mu toll nii dafa maa jëlee kaw. Ah, non, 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 wuy ma, wuy ma, xam ngeen ne man moom ànduma ak góor jigéen, xam ngeen ko. Ku sida dañuy téegal ndeyam, mais maanaam parce que man sama mag, xaw ma Alaaji Màggat la, xaw ma Ibrahima kenn, maa ngi jéggalu ci tur yi may tudd. Bu dul Ibrahima di Alaaji, dafa demoon doon xool yaramam ci sànguwe, ñu jël deret ji ne ko dangaa sida, te fekk sidaawul. Mu demaat ci beneen médecin, ñu ne ko négatif, amoo benn feebaru sida. Léegi lu erreur yooyu, est-ce que du dal docteuru Sénégal yi? Parce que tamit sida gi yomb na de. Ah, positif rek. Man loolu moo ma jaaxal quoi. Ah, non, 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 wuyu ma, damaa bëgg fi mu toll nii buñ jógee ci cas bi, neex na lool, góor jigéen yi neex na, mais test sida bi laa bëgg ñu xoolaat ko. Maanaam bu jaree bu clinique bi defee test, nan jëlaat malade bi, ñu yóbbuwaat ko feneen, ñu def test, ñu comparer ñaar yooyu, bu yem ci benn kese, parce que zéro positif bi dafa doy waar trop. Yow ñaari yoon ñett Zal Mbaye sida, ñaari yoon ñett Dabakh sida, Pape Cheikh Diallo sida, Zo Balde sida, Magic Seck sida. Bu yàggee ñu jeex di. Mais est-ce que test yi réellement fiable na? Maanaam li muy wane nii test yi, ndax réellement daal loolu la quoi, ndax loolu lay génnee? Ah, non, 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 man non, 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 loolu man daf ma da xoolal, loolu moom wax dëgg Yàlla, sénégalais yi il faut ñu toog nag ñu waxtaan. Man xam nga mayuma góor jigéen ñi dara, ñoom ñëpp nañ toj seen defal ndey. Mais test bi ci lay exister, ndax test bii ñuy defal ñoom Mansour Balde ak Zal Mbaye, ndax mënuñu ku nu yóbbu rek ñu ne dafa sida, ku nu yóbbu rek ñu ne dafa sida. Mais lan moo tax ñii ñëpp sida, te ki nga xam ne moom mooy Pape Birame Bigué da daan katt Pape Cheikh Diallo te amul feebar bi di sida? Mooy journaliste RTS bi, journaliste RTS bi amul feebaru sida. Ah, te ñoom ñëpp sida. Ah, non, non, man moom li ma bëgg, xoolal, góor jigéen ñi ñëpp nan doxaan seen ndey. Man góor jigéen nan xoolal fu mu jaar du ma fa jaar. Mais ci li may insister mooy lii laay ñaan procureur, di ko ñaan Saliou, di ko ñaan nit ñi, parce que test yi il faut ñu xoolaat ndax ay erreur amul ci biir. Man wax naa leen ko, nee naa leen sama mag bu ma bokkal ndey ak baay du génn, du taxawàllu, du dem ci ay jigéen, du fréquenter jigéen, liggéey la xam wàcc. Dem na di def analyse sanguine fii ci Europe bi, ñu ne ko da ngaa sida. Mu ne sida, man fu may jële feebaru sida, man nekkuma kenn, du taxawàllu, du génn. Demaat beneen clinique ji gën a aay ci Italie, def test, ñu ne ko amoo benn sida. Ku la ko wax day fen, lépp c'est négatif, dara luy wane sida amoo ko.
Mais erreur yooyu noonu ndax munta dal docteuru Sénégal yi tamit, parce que affaire yi moom ku ñëw da ngay sida rek, positif positif rek. Ah, man de affaire yi moom jaaxal na ma quoi. Ah ah, non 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 non, wuy ma, faralu ma leen de, du ma faral góor jigéen, mais dama ne zéro positif yi ni mu gaawee nii rapide, test tey même pas une heure de temps ñu ne sida na, test tey même pas 2 heures de temps ñu ne sida na, test tey même pas 4 heures de temps ñu ne sida na. Sida, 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 sida rek ngay dégg, sida, sida kese. Waaw, benn nit lañ fi dégg ku amul sida, muy journaliste bi, ñépp a sida. Mais léegi loolu damay laaj ndax test yi fiable na wala maanaam erreur dafa am ci machine bi, wala maanaam réellement daal noonu la demee, nii la affaire yi tëdd daal. Ah, maa kon baax na, su fekkee fiable na rek baax na. Mais ñii moom kenn du leen may dara ndax ay góor jigéen lañ. Mansour Balde wax naa leen ko, ñi dëkk Yëmbal yépp xam nañ ne Mansour Balde mii ab góor jigéen la, ñépp a ko xam, ñépp a xam ne góor jigéen la. Zal Mbaye ab góor jigéen la. Waaw, bigi ci góor jigéen ñi la bokk. Léegi nag danañ am yeneen arrestation. Waaw, arrestation yi ni jàppaat moom dina am. Assane mii mu Maam Ndiaye Savon, léegi nga dégg ñu ne jàpp nañ ko, ab góor jigéen la. Assane mii di nekk ci palaasu Maam Ndiaye di taxaw ci ginnaawam, góor jigéen la, danañ ko jàpp léegi. Bu dul tey di suba, Assane mii bu dul tey di suba, mais dinañ ko jàpp léegi Assane mii. Waaw, dernier ñi ñu war a jàppaat laa leen di wan rek. Assane mii dañ koy jàpp, Assane dañ koy jàpp. Kii tamit bu deful attention dinañ ko jël si. Samba Diarra Mbaye bu deful attention moom tamit dinañ ko jàpp. Waaw, ñi ni jàpp bari nañ de, ñi ni jàpp bari nañ de. Waaw, ñi ni jàpp bari nañ. Waaw, dama leen di wax rek, dama leen di wax rek. Waaw, dama leen di wax rek. Waaw. Kii moom moo ma envoyé woon message, moom moo lèvre loos. Su ma gisatee sa message naa toj sa cott ndey. Wax naa la ko nag, dégg nga, man du ma sa morom mooy message. Yaa ngi dégg, damay ubbi sa lëfal ndey nga naan ma ça va. Su ñaaratee naa toj sa cott ndey. Xam nga vocal naa la tontu la. Bu ma la déggatee nga ne ma ça va rek naa xar sa tuunu ndey dugal ci ay mbëtt. Yow laay waxal, xaw ma lèvre rose, xaw ma lèvre ndey. Toj sa cott ndey laay def. Man duma seen morom. Dégg nga? Ça va bu ma ko gisatee sa message yi naa ŋàyyi sa duunu ndey dem sa copparet ba bind fa ça va. Damay ubbi sa lëfal ndey léegi nga naan ma ça va, doomu toj cott ndeyam ji, góor jigéen bu bon bi, doomu xaj. Yow yaa gën a doxaan sa ndey ci góor jigéen yi. Soo ma bindatee ça va sama PV man Adamo ma lekk sa lëfal ndey nii, toj sa cott ndey laay def, man duma sa morom. Kii moo katt ndeyam waaye. Dee leen vérifier seen message yi. Baax na lool ngeen di vérifier seen tuunu jëkkër yi, waaye tamit baax na lool képp kuy góor yàlla di bind turu góor jigéen yi ndax jotuñu laa envoyé message, ndax fi mu toll nii ñépp la ñu wër. Jot na ma ne vérifier seen tuunu jëkkër yi baax na lool, mais vérifier seen message PV yi ndax jotu leen message su góor jigéen tamit c'est très important. Dee leen vérifier kuy góor yàlla del bind bigi. Boo nee bigi bind message dara ñëwul nga ne alhamdulillah. Bind Assane xool bu dara ñëwul nga ne alhamdulillah. Boo bindee ñu mel ne lèvre na fekk fa ça va wala haay wala i tojal seen cott ndey. Man noonu laa ko doon jàppoo démb de. Ku nekk ci góor jigéen yi dama laa bind ñëwoo. Kii rek laa ci bind dugg ci message yi fekk fa ça va, mooy dootu ko defati. Su ma fa gisatee ça va xolli sa tuunu ndey daw ci damay kat sa ndey de. Waaye lèvre rose bi lu ko dal Bu ma fekketee sama PV bi toj sa cott day. Yaay doomu xaj. Ah. Léegi nag, kii dafa am benn gel bu ma doon kalaamee moom démb, Lèvre Rose mi. Gel bi Rima Diallo la tudd. Rima nag man lu mu séq ak góor jigéen yi xaw ma ko. Waaw, lu mu séq ak góor jigéen yi moom wax dëgg Yàlla. Waaw, lu ma séq ak góor jigéen yi. Man Rima Diallo mi lu mu séq ak góor jigéen ñi nii. Rima Diallo mii moo ma doon kalaameeg Lèvre Rose ne da ko doon saaga. Ma ne ko Rima, loo séq ak góor jigéen yi? Rima Diallo, foo nekk yow? Maa ngi live. Te du yow yaa ne da ngaa amoon ak problème ak góor jigéen bii, Lèvre Rose. Maa ngi ci live bi, lu ngeen jotee? Waaw. Non, am na ñu may bind nag, am na ñu may bind sama message yu bari. Wuy ma, déglu leen ma gaa yi, déglu leen ma de. Am na ñu may bind ay message yu bari, gis naa seeni message. Ñu bari ñu ngi naan ma: "Adama, bàyyi li ngay wax ci test yi, bàyyi ni ngay waxee, ndax buñ ko déggee." Man li ma wax dafa yomb de. Dama ne faraluma benn góor jigéen. Dama ne est-ce que test yi c'est fiable? Parce que ku dem da ngay sida, ku dem da ngay sida, ku dem da ngay sida. Ni ñuy sida wee yomb na trop, te ñoom kenn nuru wu ci ku sida. Loolu de laa wax. Mais loolu aw ma ci droit fii du défendre góor jigéen wala dara. Dama ne test yi dafa xaw a yomb, daa yomb trop, dafa xaw a gaaw ba pare. Sida, sida, ku ñëw sida, ku ñëw sida, ku ñëw sida, ku ñëw sida. Te ñoom boo xoolee seen kanam kenn nuru wu ci ku sida. Lii da laa wax. Man jot naa ay message yu bari nii nii ma waxee loolu. Man ci dëgg rek laay dox. Man nag li ma jàpp, li ma jàpp man Adama, ma wax leen ko, ma wax leen lu ma jàpp. Baa du ngeen ma mere su ma leen waxee li ma jàpp? Baa du ngeen ma mere naan Adama mii mi ngi nii di commencé waat di dëpp carte ak yooyu? Man ñii du ma leen may dara. Li ma jàpp mooy police ak gendarmerie danoo nekk ñoom di leen tiital, di yàq seen àdduna pour maanaam góor jigéen bi nu nekkee ñu bàyyi ko. Mais mën naa am amewuñ feebaru sida. Maanaam ñoom danoo bëgg li nu nekkee ñu xam ne du lu baax, ñu génn ci loolu. Mais mën na am amuñu feebar bi. Man ci li ma jàpp rek laa wax, ci li ma jàpp kese, li ma jàpp kese laa wax. Non, man li ma jàpp laa wax de, li ma jàpp laa wax, li ma jàpp daal laa wax, loolu laa jàpp. Waaw, ndax man seen góor jigéen bii ñu nekk, waaw, ah, man de loolu laa jàpp. Waaw, wala ma génn foofu, ma génn foofu, génn naa foofu. En tout cas daal, en tout cas daal, wuy ma, ah, man daal, en tout cas feebar bi, gars yi ni sidaawee yomb na trop. Gars yi, imagine leen ku dem sida. Xanaa yow tey jii boo yóbboon sa yaay sax wala sa papa day sida. Ku ñëw dem da ngay sida. Zal Bay sida na, Dabaax sida na, kii nu mu tuddati, Zo Balde sida na, Pape Cheikh Diallo sida na, doomu Masi Seck ji sida, Jibril Darame sida. Mais bu yàggee, bu yàggee ñu.
Ay nit ñoo may woo téléphone nen ma: "Adama, sa liggéey bi nga baax bi nga nekk, bu ko yàq, yaa ngi koy bëgg a yàq nag. Waaw, bàyyil police ñu def seen liggéey ak gendarmerie. Ku ne ne sida nga si." Waaw, kon ñoom danoo sida. Waaw, sida nan doxaan seen ndey. Man moom fi mu toll nii, man góor jigéen moom du ma ko may dara. Waaw, nit ñi ñi may woo bëri nan. Waaw, ñi may woo bëri nan. Nee nan ma yaa ngi yàq liggéey bi. Waaw, nee nan ma: "Adama, liggéey bi ngay liggéey yaa ngi koy yàq nag. Waaw, yaa ngi koy yàq." Non, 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 man xam nga lan mooy affaire bi? Maanaam affaire bi moo ma jëlee kaw rek. Maanaam moo ma jëlee kaw, maanaam ku dem rek da ngay am feebar bi. Maanaam ku dem rek, li ñu njëkk a wax mooy da ngaa sida, comprendre nga? Waaw, mais may laaj ndax fiable na quoi, loolu laay laajte rek, ndax maanaam test bi maanaam fiable na, nekk na test boo xam ne day baax quoi, loolu lay signifier. Mais dootuma ci waxaat, dootuma ci waxaat léegi. Léegi foofu génn naa fa, ndax sama gars yi woonan ma, ñoom TikTok woonan ma, ñoom Fernando nee nan ma bul yàq liggéey bi. Góor jigéen yi nga nekkoon di toj seen lëfal ndey baax na, mais bu ci boole yeneen. Mais xam nga nag, man samay analyse dafa sori gars yi. Maanaam man li may analyse, samay analyse dafa yaatu. Man lu ne lay analyse, lu ne, fu ne lay xalaate. Loolu mooy sama problème. Fu ne lay xalaate, fu ne lay analyser. Loolu mooy sama problème quoi. Mais ñu dem léegi. Waaw, presque dañoo sida moo tax, parce que dañoo sida. Waaw, dañoo sida parce que dañoo sida moo tax ñu wax ko. Ok, ok, nan toj seen cott ndey. Léegi nag leneen li ma leen di wax mooy góor jigéen yii, kii di Pape Cheikh Diallo, kii di Djiby Dramé, kii di Zal Mbaye, kii di kii nu mu tuddati waay, Mansour Balde, xam nga nan lañ leen war a def? Dañ leen a war a taal. Maanaam ñii kenn warul leen a àtte. Maanaam loi bi ñu war a génne mooy taal góor jigéen yi, parce que ñii dañuy yàq société, danoo war a taal seen ndey. Karim Xrum Xàq nee na ku ko jox Pape Cheikh Diallo mu rendi ko. Waaye Karim da ay waxam, est-ce que jar naa basé wu? Karim nee na nan ma ko jox ma rey ko léegi. Ande Karim wi, Karim. Karim nee na nan ma ko jox ma rendi ko, ma rendi leen. Léegi gis nga ñoom Pape Cheikh Diallo, ah, gis nga ñii dañuy yàq société. Te man li ma jaaxal ba jaaxal ma mooy Pape Cheikh Diallo ñu ngi koy bindal, da ngeen di jékki-jékki nag ñu bàyyi ko de, ndax ñi ngi bind naan ay Pape Cheikh Diallo dafa feebar ak daa malaat ak lekkul naanul. Bu lekkul naanul, lëfal ndeyam la koy def. Yow ngay ab góor jigéen, Yàlla sàkk koy sàkk tuun. Pape Cheikh Diallo nga préfère ñu lay buusal say day. Yow da nga war a ndeyu dee ca prison ba, boo lekkul suñ lëfal ndey newu ci. Yow ku kat sa ndey nga Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo gën a ubbi lëfal ndeyam ci lu Yàlla bind. Fii góor jigéen yi moom ay ñoom Zal Mbaye bettul kenn, Mansour Balde, Djiby Dramé, ku leen gis xam ne ay góor jigéen nga. Mais yow yaa bett Sénégalais yi. Pape Cheikh, yow yaa bett Sénégalais yu bari. Nga naan da ngaa feebar ak lekkoo naanoo. Boo lekkoo naanul sunu dëjëw ndey newu ci. Yow da ngaa war a kat sa ndey dee, munoo xaru. Ku doxaan sa ndey nga yow Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo gën a dëgg ndeyam ci lu Yàlla sàkk. Waaw, Pape Cheikh Diallo moom du nit quoi. Waaw, Zal Mbaye xawma, Zal Mbaye moom. Léegi nag dafa am nag fu ma bëgg a visé wu. Fi ma bëgg a visé wu mooy police laay waxal ak gendarmerie. Liggéey bi rafet na, mais man li ma bëgg ngeen insister ci mooy da ngeen a jàpp Pape Cheikh Diallo. Te Pape Cheikh Diallo du ko ndaw, animateur bu mag la. Djiby Dramé waykat bu mag la ca ancien waykat ya. Ñoom seen dossier, ñi leen di katt duñu ay xale, ñi leen di katt ay mag lanu. Ñoom ay homme d'affaires lan amal affaire. Ñi nekk ci kaw niveau moo leen di katt. Génne leen dossier yi ñu teg ndeyam ci taabal ji, ñu génnee ponkal yi. Ponkal yi laa bëgg ñu génn. Dossier Magic Seck bi, Pape Cheikh Diallo bi ak Djiby Dramé, nañ ko gën a yaatal, ponkal yi leen di katt génn. Parce que booy yu ndaw yi ay góor jigéen leen, dëgg la, ama nañ feebaru sida, dëgg la, mais Pape Cheikh foog yaakaaruma katt na booy yi, kattul ñii, ñi muy katt ak ñi koy katt. Dossier boobu la ñuy ubbi, ñëwaat ci booy yi. Ndax sida gi la ñuy jàpp nii rek, ñi sida ñu téye leen, mais góor jigéen yi ñi sida nan wax ñan ñoo leen katt.
Dossier Pape Cheikh Diallo nañ ci gën a yaatal, ñu xool kan moo Pape Cheikh, ñan ñoo ko doon kat réellement, yan ponkal ñoo nekk ci ginnaawam doon ko kat. Djiby Dramé yan koy la doon jël réellement bu weesoo Doudou Lamine Dieng, parce que ñii dañu kattanteeg ay xale, ñii dañu kattanteeg kasaw kasaw gi nekk TikTok, ñii dañu jox seen tuun yi di ko jox kuy jaayi dara juróomi dara 100 rek, juróomi dara ñett. Kenn kattu leen ci ñuy jaay dara yi. Ñi leen di katt ay milliardaire lanu, ay millionnaire lanu. Nan katt ndeyam affaire yi ci taabal ji mu génn. Des na de, waaw. Dama ni dama bëgg waxin déggin la laaj. Liggéey bi gendarmerie di liggéey, maa ngi koy rafetlu, di rafetlu Saliou di ko liggéeyam. Brigade de recherche bu Kër Massar, awma seen fay, wax naa ko waxati ko. Mais li ma bëgg mooy ngeen yaatal dossier Pape Cheikh Diallo, ndax Pape Cheikh Diallo mënoo jàpp ku toll ne Pape Cheikh Diallo, jàpp ku toll ne Djibril Dramé, jàpp ku toll ne doomu Magic Seck jii di Sayer, ah, te wuru leen a génnee ñoom réellement ñaata nit lan kattanteel ak ñan loolu leen doon kat ak ñan lan doon fréquenté. Par fi ngeen yem nii ci dossier bi rek, déedéet, d'accord ma, parce que dossier Pape Cheikh Diallo dafa war a yaatu. Pape Cheikh du kattanteeg n'importe qui. Pape Cheikh bu demee bay jël tuunam gi ñu koy buuxal ay dayam, du ko buux ci noonu. Dama leen di wax lu leer, am na ay kilifa yu mag, am na ay kàngam yu mag yu nekk ci ginnaaw dossier Pape Cheikh Diallo. Ñu doog a ñëw ci boy yi. Na lépp génn. Man li ma leen di wax dama koo xam de. Boy yu ndaw yi ay góor jigéen lan, kenn wérante wu ko. Amee nañ sida, kenn wérante wu ko. Léegi jàpp yi ni jàpp nit ñi am sida yomb na lool. Man li ma bëgg mooy ñu wax ñoom kan ak kan lan kattanteel, kan ak kan lan ko séqal, ñu jàpp ñëpp ñu indi. Mais dañuy xool ku xalam dem ne am na sida rek ñu xëcc ko, déedéet. Dañoo bëgg góor jigéen yépp génn, ancien gloire yi. Ndax Pape Cheikh Diallo tuunam gii, xam nga ne Pape Cheikh Zal Mbaye roofu ci ay koy, ndax xeeb na kuy jaay ay dara, xeeb na kuy jaay juróomi dara 100 ak ñetti rido. Bu fekkente ne Mansour Balde kattul Pape Cheikh Diallo, parce que Pape Cheikh Diallo xeeb na tailleur yi. Mansour Balde day ñëw, waaw, day omb ay sitin wak di defar ay silib, munta katt Pape Cheikh. Bu fekkee da baax ab ceg-ceg la, Maam Ndiaye Savon day defar savon yi ba mu jekk, jox ko ne ko demal Colobane wala demal Pikine, mu jaggi-jaggi taal moto bi dem. Amul jot bu muy kattee Pape Cheikh, ndax Pape Cheikh sax du kattanteeg moom. Léegi Pape Cheikh ñi koy katt carrément, kàngam yu mag yi nekk ci ginnaawam doon ko rof ay koy, ñoo war a génn. Dossier Pape Cheikh moo des ak Djibril Dramé lu bëri. Du dëgg. Nan yaatal dossier yi, nan yaatal dossier yi mu génn. Xale yu ndaw yi baax na loolu di leen jàpp, mais dossier Magic Seck bi kenn du ko bàyyi, dossier Pape Cheikh Diallo kenn du ko bàyyi, dossier Djibril Dramé kenn du ko bàyyi. Fii amul kumba am ndey, amul kumba am baay. Bu ni katt ndeyam ci taabal ji, lépp lu ni doxaan ndeyam ci taabal ji, amul nëpp nëppal kii, bàyyi kee, jël kii, tel kee, amul lu ñuy ndey négocier ci góor jigéen. Na kat na xool, na góor jigéen yépp génn, na góor jigéen yépp génn, na góor jigéen yépp génn. Waaw, man lii laa woote. Waaw, Pape Cheikh nag moom loolu katt ndeyam doyul, parce que góor jigéen moom fu mu jaar sax waroo faa jaar. Waaw, léegi nag danoo war a concerner maam. Tey def nga live, wax dëgg Yàlla, félicitation, communication bi sax tey tene na, baax na. Mais ngir Yàlla ak yonent bi, Maam Ndiaye Savon noppalul. Maam, man Adama mii naan la noppalul, maa la bëgg de. Barki Serigne Babacar Sy, Maam Ndiaye Savon ñi naan la Maam Ndiaye daa sës tey, day communiquer bu baax, bàyyi ko mu wax. Barki alxuraanul karim, buñ jàppee sa jëkkër ji wala nga am ay problème, ñoom ñëpp kenn mënu naa laay fal ba wax lu la saf ku dul man mii, parce que man maay live, nit ñi di ma seetaan, may wax ci yow ak di la jàppale ak ñeneen ñi. Mais ñoom ñi ñëpp dañuy commentaire. Ñi nga fa gis ñëpp tey ay kaalan doon topp comme ni ñu koy toppee fii. Su ma ne laa noppil, xam naa li tax ma ne la noppil. Yow waroo nangu sax di toog sa ñu jàpp góor jigéen Nga naan sama xaritu jëkkër la, sama jëkkër moo ma ko présenté, moo tax ma xam ko, moo ko fi indi. Maam, noppil. Man li ma lay wax dafa leer. Noppil, noppil. Bu la nit ñi jay naan la maam daa sës, demal live, demal wax. Barki Serigne Babacar Sy, boo amee problème doo leen gis. Billaahi, 99 000 personnes yi nekkoon ci live bi yépp, kaa moo leen fa indi. Ak lu Maam Ndiaye war a réagir, jàpp nañ employé am, naka lay waxe ak lu muy waxe, loolu rek lañ doon déglu. Billaahi, boo amee problème, bu fekkee di nga ci gis kenn, yal naa dee, doo ci gis kenn. Ñeneen laay fi leen di seetaan, ñuy dal sa kaw, ñuy tàppati. Noppil, may wax ak yow, noppil, noppil, maam, noppil. Maam,
Benn affaire la xamul. Gis nga, police pour yombalal ko liggéeyam, ci maam lay basé wu. Parce que maam rek, boo xoolee version Sall Mbaye bi, def na ci deux versions.
Xaw ma seetlu ngeen ko, xaw ma seetluwu leen ko, ñaari version wax na ko ci problème mu Sall Mbaye. Léegi police ay enquête am ci maam lay sukkandiku. Xoolal maam, tey jii day yombal, day faciliter liggéey bi gendarmerie. Lu mu wax rek jëm ci ay employé am, jëm ci jëkkëram rek, dañuy noté. Nee na wax na fi ne xaw ma Zal Mbaye, Fanta Mbub moo ma ko présenté, dañuy bind, may ma dañuy bind di téye. Tey mu laay faat mu ne fuu moo ma présenté dabaax dabaax, fuu moo tax ma xam ko, fuu moo ma ko indil, ma waxtaan ak moom ne ko naa la jàpp ndax fuu wala fi indi. Muy ay version muy dem, loolu lépp gaa yaa ngi koy noté. Bu beneen yoonee nag, bu ñu woowee sa jëkkër ne ko fuu kaay ba mu ñëw, ñu ne ko naka nga xamanteeg da baax, comme que sa jëkk sa jabar nee na yaa ko présenté, ndax dangaa am benn relation noo lié ak da baax. Maam, te nga gis bu baax article bu bees bi génn jomay ne képp kuy défendre góor jigéen wala nga xam ne diw. Tee ngaa noppi, tee ngaa noppi, tee ngaa noppi, noppil. Non, man samay dëgg laa wax de. Maam, noppil nga toog sa toog. Liy am am na, say employé la, Yàlla dogal na ñu nekk ay góor jigéen, ñu jàpp leen di téegal seen ndey, taxaweel côté. Melal na sama yaay jee. Xoolal, boo ko defee am jàmm de. Waaye dafa mel ne yow da ngaa yaakaar ne boo noppee da ngay xewli, wala boo noppee da ngay rafle, wala boo noppee daa am lu lay dal. Maam, ku lay wax noppil bul wax, kooku la bëgg. Képp ku naan la génnal wax, demal communiquer, bëggu la. Parce que yow ku ne xam na ne sa communication day def nii, def lii. Tey ñëw na, xaw naa bien tuuti, mais man nga màmb, mën nga ñëw rek màmb wax loo xamante ni ñëpp lay xeeb, indil sa bopp problème bu rëy. Maam, dama laa xam, wàññil wax ji, wàññil wax ji. Ah, man de dëgg laa lay wax, dëgg laa lay wax de. Waaw kay, waaw. Boo toppee commentaire yi ñu naan non, maam daa sës, yow tuuma daa foor, loolu la doon leeral, tuuma daa foor, ah daa sës. Lu muy leeral ci tuuma? Nit ki kay xamal yow yaay kan. Maam ñëpp, maam ñëpp a xam ne jàmbaar la, ñëpp a xam ne sëykat la, ñëpp a xam ne liggéeykat la, ñëpp a xam ne femme battante la. Mais li ñuy waxal Maam Ndiaye Savon, moom xam na ne nekkul ci moom. Kan lay leeralal? Kan lay dindil tuuma? Billaahi, ñooñu dañ lay jaay rek. Xamal yow yaay kan, nit ki nga toog jàpp sa bopp. Lun mën a wax Wally Seck doo dégg lum déggul. Dama ne la yow doo dégg lu Wally déggul lépp. Wally xam nga la la déggul ci Sénégal? Wally Seck am na doom bu góor wala doom bu jigéen, wasin na, lu ne dégg na ko nii rek. Maam, del def nii, del def nii, del def nii. Baax na, dootuma ci waxaat. Waaw, doo ci ma ci waxaat de, dootuma ci waxaat. Waaw, doo ci ma ci waxaat nag, ndax bis dina ñëw, bis dina ñëw ngeen toog ngeen ne Adama waxoon na lii lépp. Da ngeen toog bis ñëw ngeen ne ma lii lépp Adama waxoon na ko. Te bu boobaa yéen ñii doon commentaire naan ko maam génnal, dafa sës ak dafa nangam, Buy Adama di live di wax ci kaw maam, yéenay tàppate, yéenay partagé. Soko bu dee wax ci maam, yéenay live, yéenay partagé. Kaliphone noonu, yéenay partagé, yéenay pour nit ñi ñëw. Moom nag moom c'est trop tard, ndax fekk xamul ne woon luñ ko doon waxal démb, xamu ko woon, tey la koy doog a xam. Léegi nag Rima Diallo.
Waa Ada.
Woo naa la, jotuma la.
Ah, boobu dama déconnecté woon.
Waa ma ne yow, góor jigéen bii moom moo lèvre rose, loo séq ak moom?
Momo.
Waaw.
TikTok bi lañu xamante.
Waaw.
Daf may woo naan ma lebal ma ay 2000, ay 5000.
Defal ndànk, da ngay wax ndànk ñu dégg la.
Ok.
Defal ndànk. Fii fi mu toll nii, boo ñëwee sama live, loo fi wax day leer, ndax àdduna ñooy seetaan. Fii amul ay wax lu ni lëmas lëmaseeg wax yu ni kiyal. Yaa ngi dégg? Momo lèvre rose mii, yow yaa ma message démb di jooy, di jooy ay jooy yu métti, ne ma damaa bëgg nga jàppale ma. Ma ne la lu xew? Nga ne ma góor jigéen bee ma taf di ma saaga. Ma ne la lu mu lay saaga ak loo séq ak moom? Mu ne moom daf laa masa may copain wala dara. Te gis nga sida gi ci réew mi, góor jigéen ñëpp sida nanu, te moom mii dañ koy jàpp. Te buñ ko jàppee mu amee feebaru sida, yow nga xam ko, complice nga, dañ lay tëj, ndax yaa xamanteeg moom.
Dëgg la.
Waaw, léegi loo joteeg Momo lèvre rose? Ñu ngi lay déglu.
Maa ngi fa woon, mu ñëw.
Sadikh man?
Sadikh rakku Maam Ndiaye Savon mu ngi woon ci.
Kon Sadikh moom daa xamanteeg Momo mi?
Xamu ko, sama life la yi fekk man dama doon jaay, ma teg ko. Momo def ma demande, ma jël ko, mook sama xarit bi ñu waxaale lèvre rose. Mu ne sama xarit bi validé, sama xarit bi ne ko instant sama web amul xaalis. Sama xarit boobu Kumba la tudd. Léegi nit yi di ma saaga ci live bi, ne naa ko wàccee, ma tëbal live bi. Momo dem taali panelam ne kii na ma partagé live bi, ma dem Mimi yëg ci live bi naan ko kii Momo góor jigéen nga, mu ne mbaayam moo ko gënal yaayam. Ma ne ko man duma ànd ak góor jigéen, daf may um. Ñu ne Momo nag ne lan moo tax ma wax loolu. Fekk lundi bi passé Prince daf ma woo ne ma aal ma 50 000, ma ne ko yor ma, mu ne yaayam la bëgg a jëndal saaku ceeb ak dëwlin. Yaa ngi comprendre? Ma ne ko yoruma, Prince yoonam nekku si. Prince taf ma di ma saaga naan daf may may ay far, te man Prince musuma koo gis, Momo lèvre rose sax musuma koo teg bët. Ñu may fan yëpp ñu may lay fal di ma saaga ay ndey chaque jour, ñu sosal ma, te man xaw ma leen, gisuma leen.
Yow loo, yow maanaam ban relation nga am ak ñoom? Lan moo tax ngay xamante góor jigéen bay laay fanteeg ñoom? Man loolu ma jaaxal.
Ah, Momo da ñëw si man ne day jaay lèvre rose.
Waaw, léegi bu dee jaar lèvre rose, yow li sa yoon ci lèvre rose yi?
Ah, man moo ñëw si man de taal panelam, mais waruma saaga parce que dama ne duma ànd ak góor jigéen. Góor jigéen yëpp di ma message, di ma woo, di ma saaga, su may laaj ñu may saaga. Ba léegi maa ngi nii laay fatuma te ba Momo démb rek woo na ma téléphone naan ma dinaa nangam taan sa ndey tant que génnoo baaluñu duma la bàyyi.
Léegi yéen ñaar da ngeen a mës a gisante?
Musuma gis Momo, musuñoo gisante.
Mas na laa invité pour kat la?
Musuma invité, xawma ko.
Ah.
Musuñoo gisante.
Waaye kii de mënut a katt kenn sax. Léegi yow xam nga lan laa lay digal? Nga bàyyi góor jigéen yi, foo gis góor jigéen bolaki ko.
Dëgg la.
Sida gi dafa bari, nga génn ci ñoom.
Dëgg la.
Gis nga buñ la tuddee ci mbirum góor jigéen yi, bis boo ñëwee TFM di nga xam ne lépp dëgg la de. Góor jigéen kenn du ko dooleel. Bàyyil góor jigéen yi seen lèvre rose yi ni jaay ak yow. Góor jigéen live bu mu nekk waroo faa nekk, da nga war a génn.
Aada, dëgg la, mais moom moo ma ne Rima danga maa neex, mais man musuñoo gisee. Su may laaj day ñëw si man di jaay. Man chaque jour daf may woo naan ma alma 2000, alma 5000. Man ko yoruma, man damay jaay ci TikTok bi dong. Keroog nag lañ ma saaga ndey ne lan moo tax ma leen ay góor jigéen lañ, dañ may um. Boobu ba tey Prince daf may rëkkal, di ma live, di ma saaga.
Mais yow kii Momo mi waxul woon dalaa may far?
Ñoom ñoo ko sos, man xaw ma, musuma gis Prince, mu ngi Espagne, musuñoo gisante, aw ma sax numéro am.
Ah, Prince moo ne dalaa may far.
Prince moo ne daf maa may far, xaw ma far bi damaa tëdd tama musuma gis Prince, musuma am numéro Prince. Jour ba ma woowee lundi la ma woo ne ma damaa bëgg nga aal ma 50 000 ma jëndal sama yaay ceeb ak diwlin. Ma ne ko yoruma naka te loolu la ma eenal. Ma ne moom moo du ma ànd ak góor jigéen, moom moo taf ma ñu may saaga ay ndey ci réseau yi, dama nee nañ tànk ne dañ may sosal lu nekk ñu ma koy waxal.
Ah.
Waaw.
Ok, Prince Espagne la ne.
Espagne la nekk, moom moo may chaque jour moo may live fa di taf sama photo, tas sama photo yi ci réseau yi.
Ok, yow bu ma la gisati ci góor jigéen yi, dégg nga?
Waa, d'accord.
Muy live, muy waxtaan, bu ma la fekkatee ci góor jigéen ñi moom di nga am problème.
D'accord, am problème.
Baax na, jërëjëf. Muy jigéen muy góor. Beneen bi ci tegu mooy, déglu ma bu baax. Lenn dinaa leen ko wax. Gis nga jaaykatu diw yi, ñu mel ne Maam Ndiaye Savon, ñu mel ne Mama Vulgaire, kii ànd ak Mama Vulgaire, fàttewu ma ko de. Gaa yaa ngi ci ay tànkam, baaba. Baaba, gaa yaa ngi ci ko tànkam, maa leen ko wax, baaba. Baaba, man du ma waxantu de. Dama ne la ñi ngi ci ay tànkam, góor jigéen laam déet nag, loolu gaa yi ñoo xam. Waaw, mais baaba moom, baaba mii, baaba mii, gaa yaa ngi ci ay tànkam. Waaw, wax naa loolu leer nag, man du ma waxantu. Lu ma leen wax rek xam naa ko. Léegi beneen bi ci tegu mooy, maanaam ay genre yi di jël ñoom di ko teg ci seen ginnaaw, ñu leen di jaayal ay Assane, ay ñoom Dabaax, ay ñoom Zalmbay, ñu leer na leen ay góor jigéen lañ, ñu koy dugal ci seen société ñuy liggéey. Loolu dafa war a arrêté, comme mën a doon, muy Maam Ndiaye Savon, muy Mama Vulgaire, muy Tutu Assou, muy Jojo, muy ku mën a doon, góor jigéen yi ni jël ñu leen di waxal, même Fanta Mbub naan leen ñi ngi nii, perkaal yaa ngi nii, waaw, yaa mën, yaa bëri doole. Ñooñu lañ war a jël chef entreprise yi teg leen di Dakar seen ndey. Lii mooy dindi affaire yi, parce que ñoom dañuy promouvoir góor jigéen, parce que mënoo jël sa entreprise di fa liggéey, jël ay góor jigéen teg leen ci ginnaaw, ñoom ñooy diriger, ñooy jaay, wala ngay wax ñu teg ci ginnaaw di tàccu. Du dëgg, du yoon. Man ci dëgg lay dox. Ku ko ci def danoo war a daqaar sa ndey, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Ku fi jëlati ay góor jigéen teg ko sa ginnaaw di jaay, mu nekk sa ginnaaw, wa njaay ma siré bii mu fàtt bu ñëpp lan war a dëgg seen ndey. Lii mooy dëgg. Ma ne, bu ñuy waxtaan dëgg, dañuy waxtaan ci dëgg. Waaw, bu ñuy waxtaan dëgg, dañuy waxtaan ci dëgg. Man dëgg moo ma yàq. Dama ne ñoom ñooy dooleel góor jigéen yi. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Képp koo xamante si ni day jaay diw, wala ngay jaay ay dara, wala ngay jaay géej, wala ngay jaay lu mën a doon, da ngay jël benn góor jigéen mu leer na ne la góor jigéen la, nga teg ko sa ginnaaw pour muy safal live bi, naan waaw waaw, li nga wax kay dëgg la moom, daal di tàccu. Laa ilaaha illallah, moo ngi noonu, moo mën. Ñoom du kat ndeyu góor jigéen yi de. Ñoom la ñuy jël ci boppam. Bu ko Maam Ndiaye Savon indee defee, Maam Ndiaye la ñuy jël teg. Bu ko Fanta Mbuub defee, Fanta Mbuub la ñuy jël teg. Maman Vulgaire bu ko defee, moom la ñuy jël teg. Chef entreprise yi la ñuy teg di téegal seen ndey, ñu bàyyi loolu, parce que loolu moo baaxul. Loolu moom mooy dëgg ci boppam. Looluy dëgg. Waaw, lii mooy dëgg. Ah, mooy dëgg. Ku ciy live jël benn góor jigéen teg ko ci ginnaaw, muy tàccoo ko yuuxu. Loolu du dëgg, du yoon. Te mu leer na la ñi ay góor jigéen lañ. Assane mii, Assane mii, Assane mii Maam Ndiaye Savon di teg ci ginnaaw. Assane mii, gars yi nan waxante dëgg. Assane bu ngeen ko xoolee xam ne góor jigéen la. Assane a ngi nii. Yéen, Assane du def dara yi góor di. Assane a ngi nii, bu ngeen ko xoolee xam ne góor jigéen la. Assane a ngi nii, ci ginnaaw Maam Ndiaye Savon lay nekk. Assane a ngi nii, góor jigéen la. Assane mii góor jigéen la. Assane mii góor jigéen bu mag la. Waaw, léegi nag lii moo war a arrêté nag. Waaw, man ci dëgg rek laay dox. Lii moo war a arrêté. Waaw, képp ku nu gisati ngay promouvoir góor jigéen wala naan waaw waaw, sie ma sa ndeer, sie ma sa jàmm, sie ma sa jàllaa gi baax, waaw, ma ne baax yaa ko woote ci réew mi, danoo war a xar sa job ndey. Ñu ku mën a doon, ku mën a doon nag laa wax. Mourtada, jërëjëf. Ah waaw, parce que fii la góor jigéen di commencé ak dooleel góor jigéen. Waaw, ñii amee feebaru sida bi nag di ko wàll ay nit, ñun loolu la ñuy xeex. Test yi gars yi génnee ñu ne Mansour Balde dafa am sida, Zal Mbaye dafa am sida, Dabaax dafa am sida, Pape Cheikh Diallo dafa am sida, Jibril Darame dafa am sida, doomu Magic Seck ji dafa am sida, te wàllu ko ay xale yu ndaw. Ci loolu la ñuy xeex.
Maanaam test sida bi moom la ni xeex. Ñun suñu yónnewul ci tuunu Pape Cheikh Diallo, tuunu Zal Mbaye suñu yónnewul ci tuunu Zo Balde, lijjanti wuñu ko, tuunu Jibril Dramé suñ dëjëw ndey newu ci, tuunu Dabaax safar laa sax. Waaye ñi ñoo kat seen ndey te man ay tur yu sell lan yor. Góor jigéen yi yéen a doxaan seen ndey. Rus naa jaar ci kii bi sax. Ñii ñoo doxaan seen ndey dëgg. Maanaam ñii, xoolal, xoolal ñii, ñun suñ yónnewul ci tun gi ni joxe. Xam nga lan moo ñu metti? Sida bi ni jël di ko paasante, muy dugg ci kër yi, di dugg ci xale yi. Wax naa leen ko nag, wax naa leen ko réseau, expliqué naa leen ko, dama leen koy expliqué waat, dama leen koy expliqué waat. Xaaral ma expliqué waat leen lu leer ngeen mën a comprendre. Ok, léegi góor jigéen ñi ni nekk di jàpp, dama bëgg leeral benn affaire pour ngeen xam ko, ndax lu bari leerul ci nit ñi. Góor jigéen ñi ni jàpp, dama bëgg a leeral benn affaire, parce que xam nga lu tax ñu bari ci journaliste yi, ñu bari ci ñi nekk ci plateau yi, bu ñu jàppee góor jigéen, xam nga lan la ñuy wax? Affaire de Pape Cheikh Diallo, cité Zal Mbaye arrêté. Sur l'affaire de Pape Cheikh Diallo, Zo Baldé arrêté. Sur l'affaire de Pape Cheikh Diallo, diw a arrêté. C'est faux. Pape Cheikh Diallo kilifa yi la ko seqal. Ñii ay xale lañu, ñii ci beneen réseau la leen jàppee. Xam nga kan moom réseau bi? Ndiaye Massiré mii di nekk ci Fanta Mboup. Il faut ngeen di bàyyi di bind Pape Cheikh Diallo, di bind ñii, ñoom ñëpp ay góor jigéen la, mais dossiers yi duñu benn. Dossiers yi duñu benn. Dossiers yi dama bëgg mu leer leen, duñu benn. Ñii ñi ngi leen jàppee ci réseau Ndiaye Massiré. Ndiaye Massiré mii di ànd ak Fanta Mboup moo doon organiser ay soirée góor jigéen, yëngu leen la ko doon defee. Ndiaye Massiré mii ma affiché moo doon organiser ay soirée góor jigéen, yëngu leen la ko doon defee. Xeex moo fa amoon nag benn bis ban jamante fa ay xottu biteel, ñu tere leen yëngu leen, ñu dem biddiw bi. Ndiaye Massiré mii ci boppam. Léegi nag soirée lesbienne yi, Marème Diallo moo ko doon organiser. Kii moo yore soirée góor jigéen yi, kële moo yore soirée lesbienne yi. Léegi dafa am nag ñu ci amee sida di ko wàll ay nit, dinañ ñëw ci lesbienne yi ak ay xale yu ndaw. Léegi ci leen di jàppee réseau bi benn par benn, ci leen di arrêté Zal Mbaye, ci leen di arrêté nii Mansour Baldé ak ñoom da baax, te dinañ arrêté ñeneen ak ñeneen. Lesbiennes yi dinañ ci ñëw ak ñi Marème Diallo daan yóbbu foofu tamit di leen tëddee. Lii mooy réseau bi nga xam ne nii moom mooy réseau ñoom Zal Mbaye beeg Zo Baldé
ñoom da baax. Réseau boobu mi ngi jóge ci soirée bi nga xam ne Ndiaye Massiré mi moo ko doon organiser ca yëngu leen, di soirée góor jigéen. Góor jigéen
ñu bari fa leen génne. Léegi nag bàyyi leen bu nu jàppee dara rek ngeen ne l'affaire de Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, mais il faut ngeen leeral sénégalais yi ne Pape Cheikh Diallo kattantewul ak ñooñu, ndax ñooñu moom Pape Cheikh du leen xool. Pape Cheikh ñi muy kattanteel nag laa bëgg ñu génnee ñooñu. Ay kàngam lanu, ay muskalaf lan, ay l'homme dignité lan, ay boroomi tur lan ci réew mi, ñu bari ay xaalis lan ci réew mi. Ñooñu lan war a génnee, bàyyi nëpp nëppal bi. Ñii ay xale lanu, yëngu leen leen jàppee soirée yu ndaw yi. Mais Pape Cheikh Diallo ñi koy katt dëgg ay kilifa lan. Dossier bi duñ ko bàyyi noonu. Dossier Pape Cheikh dafa des ak Djibril Dramé. Waaw. Merci beaucoup dame. Wala waxuma dëgg gars yi? Xam nga gars yi dañuy bëgg buzz, moo tax ñuy bind l'affaire de Pape Cheikh Diallo, Zal Mbaye de arrêté, l'affaire de Pape Cheikh Diallo, Zo Baldé arrêté, sur l'affaire de Pape Cheikh Diallo, Dabakh a arrêté. Leer nañ leen ne ñooñu Pape Cheikh kattu leen, kattuñu Pape Cheikh. Duñu Pape Cheikh du seen morom sax ban koy katt ak a séq ak moom yooyu. Góor jigéen la nag Pape Cheikh Diallo, mais séqul ak góor jigéen yu ndaw yooyu dara. Pape Cheikh kilifa yi lay defanteel.
Góor jigéen yu am xaalis yi, milliardaires yi nga xam ne ñi ngi ci gouvernement bi wala ñi ngi ci ministre yi. Xoolal borom daraja yi
lay Pape Cheikh di séqal. Ñooñu lan war a génnee katt ndeyu dossier yi ci taabal ji ak Djibril Dramé ak Magic Seck. Dossier yi far ñu ubbiwaat ko, dafa des. Enquête bi dañ koo bëgg a fëlëx fëlëxee nii rek, tëj Pape Cheikh, tëj Magic, tëj Djibril.
Enquête bi foofu jubli ci boy yi. Déedéet, loolu du am de, loolu du am. Dossier Pape Cheikh dafa yaatu, Djibril Dramé dafa yaatu, Masi ñooñu ay boromu alal lan, dafa yaatu. Kenn du ko tëj, kenn du ko tëjee noonu. Li war a génn moo bëri. Mais looloy dëgg. Merci beaucoup Rubes, ñiy mayee cadeau di soutenir live bi, merci beaucoup. Yéen ku leen xool xam ne xeex bi may xeex nii kontaan ngeen ci. Xam ngeen li ma leen wax gars yi, fi mu toll nii dossier Pape Cheikh Diallo dañ koo bëgg a jël fëlëng fëlëngee ko, ñu ne tëj nañ Pape Cheikh, àtte nañ ko ba pare, àtte nañ Djiby Dramé, àtte nañ Masik, day yomb parce que ñoom ñi doon seqalanteel ay kilifa lan. Pape Cheikh Diallo ku ko xool xam ne TFM munta may oto yu rafet li muy dawal, TFM munta maye kër gu rafet bi muy dawal, TFM munta maye condition yu baax yu ñu yore ak vie de luxe yu ñu defee. Benn salaire bu normal kese munu koo maye. Léegi nag comme que dañ cee boole woon góor jigéen gi, góor jigéen pour nga joxe sa tuun ñu lay kat, mais di ko teg ci condition yoo xamante si nii boo ci paree milliardaire ngay doon. Te Pape Cheikh ku ko xooloon xam ne bëri na xaalis. Kon nag am na dossier bi ñu nekk ci ginnaaw ñu war a génn. Buñ jël affaire bi fëlëng fëlëngee ko rek tëj Pape Cheikh, jaxase Djibril Dramé ak Masik Seck rek jubli ci boy yi, ay Zal Mbaye ak ay Zo Balde, ñooñu ay góor jigéen lan, mais góor jigéen ñu ndaw lan, amee nañ si daa dëgg la, feebar nañ, dañuy joxe tuut nan doxaan si day ñoom ñëpp. Mais dossier bi ma gën a bëgg ñu yaatal ci mooy Pape Cheikh Diallo, Masik Seck ak Djibril Dramé, ndax duñu ay ñu ndaw ci réew mi. Te ñooñu bu ñu daanoo ay kilifa dañuy daanu, ñooñu bu ñu daanoo ay waykat dañuy daanu, ñooñu bu ñu daanoo ay taasukat dañuy daanu, ñooñu bu ñu daanoo ay député dañuy daanu, ñooñu buy daanoon ay président ba ci ay ex président sax ak ministre mën nañoo daanu. Xam naa li ma leen di wax, dossier bi duñ ko falax-falaxee. Pape Cheikh Diallo bi, Djibril Dramé bi ak doomu Masik Seck ji, ñii dañoo war a yaatal, dañ cee war a yaatal ñooñu, faaw ñu yaatal ci ñooñu. Mais loolooy dëgg. C'est que gars yi ñemewul dëgg. Li tax 40 000 personnes yi di ma seetaan, seetaan nun ma ci lii, dafa xam ne Adama nit ku dëggu la, ci dëggu lay dox, moo tax ngeen may seetaan.
Dëgg gi may dëgg nag moom laay wax nii. Fii amul ndeyu kumba am ndey, amul ndeyu kumba am baay, amul cott ndeyu baran loi, baran loin ak baran cour
ñoo ci yem. Góor jigéen góor jigéen nga, ñiy katt góor jigéen yi nan génn, borom alal yi nekk góor jigéen nan génn, kilifa yi nekk góor jigéen nan génn, sëriñ yi nekk góor jigéen nan génn, ministre yi nekk góor jigéen nan génn, député yi nekk góor jigéen nan génn, ba ci président yi nga xam ne ay góor jigéen lan dañuy pux day nan kat seen day ci dossier yi mu leer. Man lii laa bëgg, mais nëpp nëppal gi day bëgg a bëri. Ndax semaine ngi nii 3 jours 4 jours maa ngi taaxirlu di dégg ñu yaatal ci dossier Pape Cheikh Diallo.
Naan Pape Cheikh Diallo waxaat na, am na keneen ku nu jàpp, Pape Cheikh Diallo ñëwaat na, nee na lii, nee na lii, Pape Cheikh Diallo Masik Seck waxaat na, am na kilifa gu nu jàpp.
Ah, Djibril Dramé wax na, jàpp nañ benn kii wala ku bëri xaalis, ba tey dégg guma ko. Léegi ñu kal ko ci boy yi rek, jàpp nañ Zal Mbaye, Mansour Balde, ay góor jigéen lan, ay dabaax yooyu, mais ay góor jigéen ñu ndaw la yuy kattante seen biir, amee sida amul problème. Mais li gën a ñor Sénégalais yi mooy dossier Pape Cheikh Diallo bii ñu yaatal ko ci, ñi ngi koy ñaan loolu, yaatal ci Masik Seck ak Djibril Dramé, ndax duñu ay nit ñu ndaw, ay artistes yu mag lan, animateur, boromi daraja la ñuy séqal, ay kilifa la ñuy séqal, ay boromi milliardaire, mën nga nekk député, mën nga nekk ministre, ñoom la ñuy jëflanteel. Ñii duñu jëflanteel xale yu ndaw yii. Loolu laa bëgg ñu yaatal ci nag. Police ak gendarmerie, dimbali leen ma, dimbali leen ma, enquête bi law, dimbali leen ma, enquête bi des na. Non, enquête bi des na, des na. Waaw, léegi nag Pape Cheikh Diallo nag moom dégg naa ñu naan ay lekkul naanul dafay gereef. Yow tajal sa cott ndey Pape Cheikh, góor jigéen wurta sax lekk. Bu la Yàlla jàppee waxuma la lekk ak naan, mais yow yaa toj sa cott ndey. Yow xarul benn yoon kay, yow boo xaru woon ñëpp ay kontaan. Man góor jigéen du ma ko supporter.
Ñoom ñëpp nag ay góor jigéen lañ, ñëpp lan war a doxaan seen ndey. Mais xam nga lan lay bañ ci dossier yi? Kumba am ndey ak kumba am baay. Maanaam Pape Cheikh mën na tudd benn ministre, wala mu tudd benn ancien député, wala mu tudd ku siiw ci réew mi, wala mu tudd milliardaire bu mag ne moom da ko doon tëdd, doon nañ séq. Gars yi nëpp nëppal, dëpp ci carte gi, toog ci, duñ yaatal, duñ def dara ci dossier bi, kal ko ci boy yi rek naan Zo Balde wax naag, Zal Bay wax naag, loolu lépp baax na, mais ñee ma gën a intéressé man bokk, man moom ñëlee ma gën a intéressé man. Man mii, ñoom Pape Cheikh Diallo, Djibril Dramé ak Masik Seck doomam jooju ñoo ma gën a intéressé, parce que ñooñu bu nu daanee fu nu foo gis ndaanaan bu daanu rek, ay ponkal yu nekk ci ginnaawam yépp dañuy doxaan seen ndey bu enquête bi jaaree yoon. Foo gis ndaanaan bu mag bu nu daaneel, dinañ daaneel ponkal yu bari. Man fee moo ma gën a ñor, fële moo ma gën a ñor man. Waaw, fële moo ma gën a ñor. Waaw, police ak gendarmerie nag, waaw, seen liggéey rafet na. Man sax maa ngi jéggalu ci li ma doon wax sànq, ndax bu ma waxee loolu mën naa tàyyelloo gaa yi, mu mel ne damay saboter xeex bi, mu mel ne maanaam sax xam nga liggéey bi du ngeen ci sawarati, ndax mën naa leen décourager comme ni ma doon wax sànq naan test yi gaaw naa, test yi nangam na. Loolu boo ko waxee sax, ah, man nga nuru kuy défendre góor jigéen ñi wala ku leen di jàppale, te ñii jëruñoo jàppale, kuy toj seen cott ndey lan. Ñii danoo war a doxaan seen ndey ba àdduna di tukki. Ñii waruñoo am jàmm ci Sénégal. Mais xam nga man moom chaque jour damay analyser rek di xool. Maa ngi jéggalu ci loolu, di ko jéggalu police ak gendarmerie, gars yi may seetaan. Loolu moom dootuma ci waxaat sax. Yéen maanaam bu ngeen bëggee dégg dëgg, police ak gendarmerie, ku ngeen jàpp ne ci la bokk, ci la bokk. Ku ngeen ne sidaana, sidaana. Ku ngeen ne def na, def na. Yéen ku deful du ngeen ko jàpp. Ku ngeen wax sidaana rek daa sidaa. Ku ngeen wax góor jigéen la, góor jigéen la. Ku ngeen jàpp, yéen du ngeen jàpp nit ci noonu, du ngeen ne nit sidaan na ci noonu. Waaw, ku ngeen ne sidaana, sidaana. Ku ngeen ne góor jigéen la, góor jigéen la. Foofu laa taxawee léegi. Léegi amatul sax nekk fii naan damay am lu may analyser. Analyser wu ma job bu ndeyam. Lu police wax laa wax, lu gendarmerie wax laa wax. Mais nag ñu ngi leen di ñaan. Léegi ñu ngi leen di ñaan nag, waaye dossier Pape Cheikh Diallo bii ngeen gën cee concentré wu, parce que dossier Pape Cheikh Diallo mi ngeen daaneel, Pape Cheikh ay kilifa la doon jëflanteel. Maay wax ak yéen, barke Serigne Babacar Sy, Pape Cheikh fekk na ma France ak benn milliardaire boo xamante si nii bëgguma tudd turam. Billaahi wallaahi wa taalaay, ba mu taxawee ak moom ba dem, moom Pape Cheikh moo le ma: "Est-ce que xam nga kii?" Ma ne kii xaw ma ko. Booba sama yaay Viviane mi ngi tëgg. Dama ne la Pape Cheikh Diallo du nekk ak n'importe qui. Déglu leen ma, billaahi wallaahi wa taalaahi, ay kilifa lay siqal. Tol ne Pape Cheikh di lëmas dossier bi, déedéet, ponkal yu bëri danoo war a daanu. Lii laa bëgg nag man, ngeen yaatal ci Pape Cheikh Diallo lu bëri. Pape Cheikh tamit, yow boo bañee yàgg ci kaso bi wala boo bañee ñuy kat sa ndey ci biir prison bi, da ngay gën a développé wax, parce que yow tamit waxagoo de. Li ngay wax nii da ngay raay raayal rek, waxagoo. Jàppaleel policiers yi nga wax ñu teel laa génne, libéré la, mais il faut nga wax, ponkal yi daanu. Pape, il faut nga ŋàppi sa gémmiñ wax ak police ak gendarmerie, faaw nga wax. Waaw, ndax policiers yi moom ay nit ñu ay la. Boo gisee maanaam ay dossier Pape Cheikh Diallo, Djibril Dramé bi yéex ñu topp boyee, parce que boo demee ñoom nangu ñoo wax. Ndax xam nga pare saa yi da ngay teg Pape ba koo daaneel, mu ne comme que daanu na ba pare na sàngu sutura ñi si des, te loolu amu fi. Ñu bëri si dossier yi boo gisee police di kii, dañuy bañ a wax, dañuy bañ a wax quoi, di bañ di nettaleeg di wax, te loolu war naa mën a jeex. Loolu la quoi, dafa war a wax. Waaw.
Waaw, police Kër Massar yi nañ leen sant, gërëm leen. Brigade de recherche bu Kër Massar kontaan na ci ñoom. Waaw, fi mu toll nii nag bëgg naa yéegal sama gars yi, mais danoo multi hospiti, maanaam nit ñi nga xam ne danoo war a yéeg mënuñoo yéeg. Il faut ñu xaar ba le 25, nit ñi duñ mën a yéeg. Mais dinaa woo Tig, jéem a woo Fernando, ñu sànni ñaari kàddu, ñu doog a ñaanalante nag ba suba. Di leen wax ne paas bu baax baa ngi nii, dégg ngeen, fii la rek, fii la. Waaw, moom daal fii la rek. Waaw, Mariam Diallo dinañ ñëw ci moom, ndax dinañ ñëw ci kaawu lesbiennes yi tamit, dinañ ñëw ci Mariam Diallo. Waaw, Tig, daa am kàddu yooyu sànni.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Ay déglu quoi. Bon, lu may sànni rek mooy ni nga ko waxee rek, de féliciter aussi suñu force de l'ordre yi, mooy police ak gendarmerie ak procureur bi, parce que lii yombul de. Lii xew nii nii yombul de. Ñëpp xam nañ góor jigéen ñi dañoo bëri doon, dañoo puissant. Mais soo xoolee procureur ba mu jàppee ba léegi ak commandant gendarmerie bu Kër Massar ba mu jàppee ba léegi, ba mu jàppee ba léegi bàyyi.
Waaw Fernand, xaaral Tig daaneel nga jël rek, ndax mënu ma leen a jël ci kii bi, moo tax live bi dañ koo bloqué, mais da ngeen di wax kàddu rek, après ma doog a coupé. Xaaral Tig daaneel nga jël Fernand, aja Tig ñëwal.
Commandant bi ak procureur ba ñu jàppee ba léegi bàyyi, donc ñun ñoo war a nekk seen ginnaaw comme ni nga ko waxee rek. Ñu jàppale leen parce que affaire bi yombul ah. Da leen ñaan aussi ah, ni nga ko waxee sànq, mooy dossier Pape Cheikh Diallo bi ak kii mooy kaay level bi Ligue des champions, mooy Pape Cheikh, Djibi Dramé ak kii Doudou Dieng, mooy banquier bi. Foofu mooy Ligue des champions. Dossier boobu dañu war a gën a ubbi nag, ñu jàppale dossier boobu mu gën a leer quoi, ñu xool ponkal yi si bokk.
Waaw.
Parce que dossier boobu mooy base bi. C'est très bien que ñuy jàpp ay boy, mooy ñi nekk Ligue 2, mooy ñoom Mansour Balde, ñoom ñëpp.
Waaw, mooy nawetaan yi rek.
Nawetaan yi, waaw. Mais nañ ñëw Ligue des champions quoi. Ñun Ligue des champions lañ gën a soxla, ponkal yi lañ bëgg xam, parce que ponkal ñoom ñoo yàq boy. Ponkal yooyu ñoo yàq boy, donc loolu lañ gën a soxla, loolu rek lañ wax. Donc rafet na trop, macha Allah. Test yi def yëpp c'est vérifié, parce que test VIH sida, lu ne da ngaa sida, jàppal da ngaa sida. Donc voilà, ma béy sama beneen naataango bi ñëw, muy Fernando.
Fernando, waaw, kenn xamul ci lu mu ne de, day dugg ak génn rek.
Fernando xam naa daa xaw a jàpp.
Fernando, sànnil ñaari kàddu ñu coupé.
Allo. Waaw.
Ñu ngi lay dégg, Sénégal a ngi lay dégg, sànnil ñaari kàddu.
Waaw, man li may wax lenn rek la. Bi ma nuyoo Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm si taxawaay bi nga xam ne Sénégalais yëpp taxaw nañ ko. Man chaque jour li may wax rek, sama waxu démb mooy sama waxu tey. Boo gisee man ma xar sama tànk tubéy fi mu toll nii di kaas ak di wax, man feebaru sida bi man fi mu toll nii moo ma jommal. Te nit ñi ñëpp, Sénégalais yëpp, léegi nii rek maa ngi doon wax téléphone ak sama benn xarit léegi nii, xaw moo ne sax yéen a ma doon woo, affaire sida bi lañ doon waxtaanee. Fi mu toll nii Sénégal, il faut léegi famille yi ñu jóg ci réew mi. Fi mu toll nii gis nga réew maa ngi yàqu benn façon yàqu boo xam ne billahi wallahi wataalaahi, réew maa ngi yàqu yàqu boo xam ne autorités yi jëluñu ko au sérieux, mais ci kanam tuuti suñu réew mi lépp ay yàqu. Parce que gis nga feebaru sida bii nii, li koy gën a propager, maanaam di ko gën a yokk, mooy man vraiment maa ngi rafetlu gendarmerie seen liggéey bi, maa ngi koy rafetlu. Mais instant bii nii li ma bëgg gendarme yi def ko mooy gis nga ñii nga xam ne nee nañ dañoo am jàngoroy sida, moo xam góor jigéen yii ñu jàpp nii, muy Zal Mbaye mi ngi ci jàpp, muy Dabaax mi ngi ci jàpp, muy Jo Balde mi ngi ci jàpp, muy Pape Cheikh Diallo mi ngi ci jàpp, di Djibi Dramé ak ñeneen ak ñeneen. Mais ñooñu ñëpp am na ñu doon tëddee, ñooñu ñëpp amoon na ñoo xam ne ñoom jot nañoo laalante, mais ñooñu nañ wax ñooñu ñan lañ, ñu mën leen a génne ci société bi. Buñ leen jàppee ñooñu tamit wax ñoom itam ñan lañ seqal ñu jàpp leen, parce que sénégalais yu bari ñi ngi dund ak feebaru sida bi te xamuñ ne ñoom dañoo sida, parce que benn sénégalais nangut a dem defi dépistage. Vraiment la gendarmerie war nañoo gën a baral seen loxo ba mën a traquer ñi nga xam ne ñoo seen téléphone yi waa gendarmerie ñi ngi moom nañ ubbi téléphone yi ñu xool contact yëpp. Bu jaree ku ci nekk ñu convoqué la, même bu fekkee yow bokkoo ci lobby góor jigéen yi sax, mais nañ la convoqué ñu yóbbu la xool ndax amoo jàngoro bi. Parce que sida nekkul luy loo xam ne luy caaxaan la, sida du wér. Nañ bàyyi naan tubaab bi wutal nañ ay garab yoo xam ne day wér ak nangam, dañuy duul. Sida
Non, wér moom du wér, dañuy calmer kii bi rek.
Du wér mukk ci àdduna bu la xasee dal.
Virus bi moom kenn mënu koo dindi.
Beneen chose bi ma ci bëgg a yokk mooy moom mooy suus bii nga xam ne mi ngi jóge Espagne, beneen bi di jóge Gambie, te ñi ko fiy dugal ay sénégalais biir lañ ci réew mi, nekk ci réew mi di làqoo ci yeneeni mbir yoo xam ne ci biir réew mi.
Nekk ci ay entreprise yu mag, Sénégal yëpp xam leen, ñu siiw. Ah, te li nekk si derrière xaalis boobu ñu yor noonu ba seen siiwaay boobu siiw, li ko bokk na ci suus bii ñuy jëlee Espagne di ko dugal biir Sénégal ak di ko jëlee Gambie di ko loolu na ci autorités yi jóg. Autorités yi jombul ne am na si ñoo xam ne yëg nañ loolu te xam nañ loolu. Mooy suus bii xale yi di jëndee ay benn 10 000 francs, bu ñu paree dem louer appartement 15 000 wala 30 000, ñu louer fa appartement dem duggandoo fa. Suus boobu moom la ñuy jox jigéen. Buñ la ko joxee, boo ko naanee, ku jigéen ki da ngay dégg mu naan ku góor ki: "Kaay, kaay yeggee ma sama kaw." Lii lu sérieux la de, te Sénégalais yëpp xam ngeen ko, yéen ñëpp xam ngeen ko, ngeen ne muut ne pat ak moom. Réew maa yi gën a yàqu de. Billahi wallahi wa taalaahi, xale yi jigéen yii nii bari na ci ñu bari ñoo xam ne buñ toogee dañ naan tat, ndax suus bi moo garaaw. Effet bi mu yoree, sàngara yorewu ko, beneen bu weex bi yorewu ko, yamba yorewu ko. Effet bu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw lay def si.
Moom Fernando moom lañ jàppee ñoom imam mooy.
Moom lañ jàppee booy yooyu noonu ak ñoom binda mécanicien ba ñuy dajaloo. Lan lañ jënd ci suus yooyu la.
Caga ji sew ji moom lañ jàppee.
Parents yi xam nañ ko, sénégalais yi xam nañ ko, xale yi ñu ngi koy jël, nekk ci appartement yi di tëddante sans protéger wu. Loolu moo waral feebar bu bari bii nii, mooy feebar sida bii nii nekk fi mu toll nii sonal sénégalais yi, te sénégalais yu baree sida fi mu toll nii. Te loolu boo ko waxee ñu naan ay yàlla ñu si yàlla musal nangam, te mooy réalité bi, ñu baree ci ñu baree sida. Kon na sénégalais yi jug ci lii, na parents yi jug ci lii, na kilifa diine yeeg kilifa aada yi yëpp nañ jug ci lii, ñu commencé waat di sensibiliser xale yi. Jeunesse su Sénégal bii ma gis nii naru ta doon jeunesse boo xam ne jeunesse intellectuelle lay doon de. Jeunesse su suus laa fi gis ak jeunesse su sida moom laa fi gis ak góor jigéen. Parce que lii ñu bàyyi nii bay bayoo ko, mu mel ni dëkk bi fees bu dell, appartement yi ñuy loué, policiers yi ak gendarme yi kenn vérifié wu ko. Ñu toog nii rek ñun ñëpp croiser les bras. Billaahi, lii di ram nii ca ñag ba la jëm, te bu fa xasee ba dugg, bu fa xasee ba dugg dana ëppi loxo. Kon na sénégalais yëpp jugaat encore une fois, ñu sensibiliser suñu jeunesse bii. Ñun suñu wàllu wéy na, mais xale yu ndaw yi nga xam ne tey dañoo war a am avenir bu baax, naw leen ñu protéger xale yi, jaarale leen ci siraatal mustaqim, te bàyyi bay bayloo bii. Réew mi li fi nekk lépp ku ko wax, billaahi ku ko wax boo moytuwul dinañ la, boo moytuwul dañ lay rey. Li fi nekk lépp kenn mënu koo wax de. Na sénégalais yi jóg. Loolu laa bëggoon a wax, di wax nag ne waa gendarmerie ñoo ngi leen di encourager, di leen ñaanal yàlla suñ borom bi sàmm leen, gën leen a baral seen loxo, parce que ñii ngeen jàpp nii yemuñu woon ci ñii, yemuñu woon ñii seen biir noonu rek noonu de. Affaire bi yaatu na te gëm naa ne yéen a ngi ci, mais gën leen a baral seen loxo, ngeen jàpp ñëpp, jël leen yóbbu ca kaso ba, parce que ñii seen kër nekkul ci société bi, seen kër ca kaso ba la, parce que ñii amuñu njariñ ci société bi. Ndax yore feebaru sida, xam ne yow yore nga ko ba pare di ko continuer di ko wàll ay nit, kooku ab doomi ram rek moom mooy def loolu. Ñu ne déetawaay, am ñoo xam ne dañoo yore feebaru sida bi mais xamuñ ne yor nañ feebaru sida bi, moo waral ñuy takk ay jabar di ko wàll seen jabar yeeg seen doom yeeg lu nekk ñu leen koy wàll. Yal nañu yàlla suñ borom bi suturaal, musal ñu ci musiba yu bon yi quoi. Mais vraiment na Sénégal yi yëpp jóg, gouvernement bi moom itam dañ ne cell, surtout ministre de la santé moom daf ne tekk tekkaaral, te lii waroon naa tax yow ministre de la
Ministre de la santé kay moom dafa mel ne bopp bi ay daye ci ne moom, xaw ma nit ñi bu ñu xalaatee xel moom tuun lay xalaat ba tey déggaguma ko dara. Feebar bu mel nii kay war ngaa génn def communication bu baax.
Doomi xaj la ko waa ministre de la santé boobu danaan yëll yëll rek boppam bu rëy boobu noonu. Man kii xaw ma man lan lañ ko doon jëlee di ko def ministre de la santé. Yow feebar bu mel nii, mel na comme genre Covid 19 am ci Sénégal, ñëpp sida, xaaj bi yëpp sida, ñuy jàpp ay nit, buñ jàppee ñetti nit, ñaar ñi sida nañ, kenn ci sida wu. Doo jël say matuwaay nga def ay communication, def ay sensibilisation, wax sénégalais yi ne ah feebar bi kat law na, ah na sénégalais yi génn dem defi dépistage, def ay kii. Xanaa boo fayee tiktokeur yi nii sax, boo leen fayee sax ñu defal la ay annonce, nga annoncé ne sénégalais yi nañ dem defi ay dépistage. Mais gouvernement bi dañ ne cell, ministre de la justice moom ñi ngi def seen liggéey, ñoom waa justice ak armée bi moom, muy waa gendarmerie, ñi ngi def seen liggéey. Mais fi mu toll nii ci wàllu santé moom dañ ne cell, ne tekk, mel ni dëkk bi dara xewu ci. Loolu nag lu ñu war a jóg la, nañu jóg. Ministre de la santé Jógal ci askanu Sénégal gii. Faluñu la rek nga nekk ci bureau bii nii, ci seen bureau yi ak seen clim yu neex yi rek, di lekk rek ak naan ak tëdd ko jóg, nekk ak seen i njaboot. Déedéet, dañ leen a fal pour ngeen taxawu askanu Sénégal. Instant yi nag askan bi soxla leen ndimbal, mooy feebar bi. Ku nekk yaa ngi xool sa morom ay bët. Fi mu toll nii, ku nekk yaa ngi xool sa morom ay bët. Jóg leen ci lii ngeen alerté. Merci beaucoup.
Fernando, kontaan nañu. Tig maa ngi leen di bàyyi, jërë ngeen jëf. Jeex na. Ñooñ sama gars yi la woon, ndax mënuñoo yëg ci multi hospital yi, dañ koo bloqué. Loolu moo tax mënu leen ma woon a jël. Tey nag live bi du gàtt nii, damay daal di coupé ndax damaa war a génn. Waaw, damaa war a génn, dafa am fu ma war a dem. Mais demee incha Allah rabbi naa def benn vidéo léegi ñu partagé ko, ndax vidéo moom importance lay doon. Ngeen partagé ko, like ko, mu jóg léegi.
Mbeli boobu lan moo koy gën a nag neexal mooy on aura déjà jeté les bases d'une économie endogène boo xamante ne ci suñuy ressources bopp la ñuy gën a compter que sur les ressources extérieures.
Jërëjëf Pape Samba, am na solo, leeral yi am na solo. Buri dafa mel ni ñi nga xamante ni mooy bailleurs yi, maanaam ñi nga xamante ne ñooy jàppale réew mi ci lu bëri bëri, ñoom ils n'aiment pas les pays autonomes.
Il n'aime pas les pays autonomes, mais avant tout féliciter Pape Samba ci cet excellent exposé, vraiment. Non, c'est un masterclass. Waa ministère des finances nañ leen dagal parti bi, jaay leen ko. Ñu jaar service commercial. Léegi bu ñu bëggee expliquer plan de redressement beeg dette bi, comment le Sénégal naka la def ba génn ci, parce que ce qui est intéressant mooy gars yi dañ ne, dama gis waa African Intelligence publier ko, ñu ne la stratégie à mille inconnus de Dakar pour sortir de l'ornière financière. Et je pense que tey, si ces gens se posent des questions, il va falloir ñu daggal leen partie bi Pape Samba def exposé bi, masterclass bi, ñu comprendre par quelle stratégie le Sénégal jaar. Pape Samba dafa wax wax bu am solo, muy il y a changement de paradigme. C'est-à-dire que changement de paradigme mooy Pape Samba a bien fait de souligner avant muy ñëw ci naka la Sénégal génnee ci ba ci eurobond yi Macky Sall levé woon en 2018, naka la Sénégal def ba génn ci, parce que mars war nañ ko achever, naka la Sénégal dina ko fay. Pape Samba a bien fait de souligner fan lañ jógee d'abord, parce que naka lañ daan lebee. Gars yi dañ daan leb di def des projets tapale yi. Pape Samba souligné na ko, stade Abdoulaye Wade bii si la bokk. Y a pas munoo jël un investisseur nga expliquer ko le stade Diamniadio, nga expliquer ko un investisseur koo xam ne xaalis lay liggéey, nga ne ko projet bii nit ko xalaat ba def ko TER bi. Mais il faut savoir que dès le début dañ ne c'est un investissement. Qui parle d'investissement parle de rentabilité. Ousmane Sonko demoon na Assemblée nationale ne leen TER bii du rentable. Lu ne dégg na ko. Fan lañ mujj? Ñu ne état mooy subventionné TER bi, c'est-à-dire que Sénégal du ci gagné. Fan lañ mujj? Ñu doon wax naan TER bi investissement la, non, c'est un service boo xamante ni service public la, c'est-à-dire que état moo koy financé. Nga gis ni plusieurs investissements, boo xoolee, ce ne sont pas des investissements yoo xam ni tey Sénégal mën na ni par exemple war nañu fay bor.
Waaw.